Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. Yéen gaa yi diine, jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen. Ma fecc tey ay fas-fasam. Koo xam ne xam na lii na xam, ku ko xamul ma wax mu xam. Xam lu xamul day taxa xam, xam loo ku xam day dolli xam. Te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol, dëggali wax, jagali jëf, te ku ko wax jariñu fii ak fanu jëm. Mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen, mësuma leen a waxi neen. Te lii ma wax du waxi neen, lii wayu xutbu la du neen yu def wee ñu dul kemam. Naa sant Yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may, di fay ay di dàqi mooy ci léeri booti ragalam, di ma gisal lu ma gisul, di ma yëgal lu ma yëgul, di ma xamal.
Alamin, asalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ki rakkam ak i xaritam yépp ak i bokkam di liggéey liggéeyub Sëriñ Tuubaa boo xam ni kilifaam Sëriñ Moustapha Saliou moo ko sant, muy liggéey bu am solo boo xam ni ñi ngi ko jëmale ci dongay tarbiya yi nekk ci daara yi ak lenn ci ay kilifa yu ko jagleel ci biir Touba, muy togg ay ñam di ko yóbbu ñu di ko joxe. At mu jot nag moo di ko def ci teewaayu kilifa yi fi nekk. Wëllëreem, xaritam Sëriñ Moustapha Mbacké mi ngi nii teew, moom Sëriñ Abdou Latif Mbacké ak Sëriñ Abdul Wadoud mu Seex Moustapha Abdul Wadoud, moom it mi ngi nii di rakk ci moom teew. Sëriñ Abdul Fatah Diouf mu Sëriñ Mbacké Diouf mi ngi nii teew. Sëriñ Xaadim Seck mi ngi nii teew. Cheikh Abdoulaat Cissé rakkam moom Sëriñ Ibrahima Cissé mi ngi nii teew. Sëriñ Moustapha Diaw, kenn ci njabootu Sëriñ Moustapha gi te Sëriñ Moustapha Diaw waajuram doonoon kenn ci Sëriñ Saliou, mi ngi nii teew. Ndongal yi di wax ak yéen mooy Mouhamadou Lamine Diop, di sëptu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, di wëlëru Cheikh Abdoul Khadir. Kon nag sëriñ si nga xam ne ñoo yor site bi ñëw di seere jëf ji, di ko jëmmal si, yéen la ñuy njëkk a sant, di leen ñaanal ci jëf ju rëy ji, ndax lii rek mooy tax jullit ñi ak dëkkandoo yi ak bokk yi xam bu baax kan mooy jëmmi Sëñ Abdul Khadir ak jëmmi liggéey bi muy liggéeyal maamam, di ko liggéeyal Sëriñ Touba ci ndigalul kilifaam nga Cheikh Moustapha Saliou. Kon nag xëy na bala maa guddal samay kàddu, naa leen xamal ni liggéey bi daal jëf la joo xam ne yàgg nañ koo jëf, du tey lañ ko njëkk a jëf, ay at a ngi nii. Xëy na teewluwuma at miñ ko njëkk a tàmbale, xëy na Sëñ Abdou buñ ci accès dana ko teewlu, waaye liggéey bu rëy la bu am solo, ndax la cay seede si ci rëyaay bi ak am solo gi, suñu maam Cheikh Ibrahima Fall ki ñëwoon doon ko doon sàkku ci moom, maanaa jot am cërub góor Yàlla, ba di ko wax ne daa bëgg a dab góor Yàlla yi, da ko ni bindal baatub dabe, mu bind deel ak baa, mu ni ko bindal ndab, mu bind deel ak baa, mu ni ko dabe ndab. Amut lu gën a rëy wala lu gën a gaaw ci dab, maanaam am cërub góor Yàlla wala maqaama yu kawe ci lu dul togg ay xéewal di ko jox jaamu Yàlla ñu di ko jëfandikoo, rawatina nag kuñ ko digal, ndax Sëriñ Tuubaa nee na: laa taf'alu shay'an bi ghayri izni fal iznu sartun fi qabuli sha'ni. Kon nag ñun ñi teew fii ngeen ñëw di seede jëf ji, ñi ngi sant Sëñ Abdou Khadir miñ ci boole, di ñaan ñu yàgg koo jëf. Sëñ Abdou Khadir, kàddu gi kon kilifa yi ñi ngi nii teew, kenn ku ci nekk mën na koo jël. Sëñ Moustapha ngi nii, Sëñ Abdoul Fatah ngi nii, ku ci jël kàddu gi rek bu noppee mën a jox kàddu.
Leen di nuyu, di leen ziyaare itam nag nam gën a mate, ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala Cheikh Abdul Qadir mi nga xam ne moo ñu fi dajale ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la ko Cheikh Mahamadul Moustapha moom Serigne Saliou sant. Lépp loo xam ne ab jullit def na ko ci rek, Yàlla na doon ak cangaayam loo xam ne da koy sangal mbooleem ayib joo xam ne mas naa nekk ci moom, wala balaa boo xamante ne nekk na ci moom.
Waaye tamit suñ borom defal ko mu doon loo xam ne itam nag da koy ubbil mboolem buntu xéewal, rawatina nag loo xam ne mébétoon na ne nangam de bëgg naa koo am ci sama dund bala maa faatu. Loole lépp yëfi àttan na ko, ndax kat barke moom macha allahu mooy li nga xam ne lépp lu sotti lu ne moo ko sottal. Li ma ciy joxe misaal mooy yonent Yàlla Yanquba amoon na doomam ju tudd Yusufa. Yàlla nattoo woon ko ba mu duggoon ci buumu njaam, tàbbi na fi kaso itam ay at. Waajuram ba jooy ko ba mujj ak selmaxa dab ko. Keroog ba muy dem ba am ñu bàyyi ko ca waajuram woowee gisante ak moom, doonoon ay doomu baayam, mu xàmmee leen, fa arafahum wa hum lahu munkiruna, waaye ñoom xàmmee wuñ ko. Da leen a laaj mbirum yonent Yàlla Yanquba, ñu xamal ko ne doomam ju tudd Yusufa de moo sànk woon, mu jooy ca ba gumba. Da leen a wax ne idhabu bi xamisi hada fa alqu ala wajhi abi yaati basiran, jël leen sama mbubb mi, su ngeen demee ngeen raayal ko ko ci xar kanamam, bu ngeen ko defee de incha allah ngumbaam nga dana dañ. Yaakaar naa ne de gis mbubb mu mën a faj aw wànneen dong de yombul, sakkantuma la mu mën a faj gumba. Loola nag mbubb ma la ca nekkoon mooy barke. Te at tabarruku lil mutabarrikina, al barakatu lil mutabarrikina. Moo tax Sëriñ Tuuba di wax ne xoqal bukaaw ala saadatin amwaati abki ala xoqal bukaaw ala saadatin amwaati. Dëgg-dëgg jooy yell na ci nga xam ne sang ya nga xam ne ñoom ñoo faatu. Abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaan man fihi gaabu bil xalaawaati. Macha allah. Kon macha allahu si Abdul Qadir ñu ngi ñaan suñ borom defal ko barke boo xam ne yëf yi da koy gën a yomb saa su nekk, mu di ko gën a man saa su nekk. Waaw, macha allah, di sant bu baax a baax. Li ne ci suñ xol daal dana jafe lool dëgg dëgg dëgg, ndax yëf yi da am ak mbetteel ci ñun. Yàlla na Yàlla tawfeexal képp koo xam ne def na ci dara. Di nuyu mboolem sang yi yëpp rek, macha allah, jërë ngeen jëf.
Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, jéggulu nag ci kàddu yi ñu bëgg a yëkkati ci sëñ kaw kilifa yi. Day ndigal rek di siyaare bu baax yi ñëpp, di leen baal xaq bu baax te di leen baal xaq, di rafetlu wax dëgg Yàlla jataay bi nga xam ne teewee nañ ko, di sant Yàlla ndax ci liggéey bi, ndax koo xam ne wax dëgg Yàlla sëriñ bi moo lay liggéeyloo, loolu moom mooy lu jafe ci tumranke ci jamono ji. Di sant sëñ Abdul Xaadir ci liggéey bi, di ko ci ñaanal, di sàkku tamit moom itam mu ñaanal ñu ñëpp, ndax pas-pas bi mu àndal ak yéene ji ci loo xam ne def nga ko ay at, waxtu wu ne saa su ñëwee rek mu delleeku mooy yoonu sëriñ bi. Lu sëriñ bi gërëm la tamit, kon day mel ne ndax bu ko sëriñ bi gërëmutoon ba léegi, jàpp naa ne maanaam ci moom sëriñ bi ku am fulla la. Kon yaakaar naa maanaam ci ba léegi kon teggi na ko joxaat ko keneen. Ca waxtu wun demee tamit sëriñ bi danaan ñu togg yii de, togg yu ba yëpp a ngi fi ñëw, waaye bii de moom laa gën a fonk ci mboolem liggéey bi, ndax yéen da ngeen a bokk ci kër gi. Waxtu wu ne tamit maa ngi ci mu ci wane yéeneem ak pas-pasam. Ñi nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla ñoo koy fekke waxtu wu ne, seen jëf waxtu wu ne day gën di yokku, dañ koy gën di bëgg. Di sant daal ki nga xam ne maa ngi ci mooñ ci boole muy sëñ Abdul Xaadar, di xam ne tamit wax dëgg Yàlla nii dong nag la mën a ne, mën a ne la mën a doon. Ndax koo xam ne say waaju, say maam ak yëpp ci kër sëñ bi lañ leen xamee, liggéeyal sëriñ bi tamit ci li leen xamee. Bu delluwaatee maanaam nga xam ne sëriñ Moustapha fii du ko miinoon lool jamono yi muy nekk njariñ, ànd ak suñuy waajur. Bu demee nag ba Yàlla dogal maanaam ci boppam mu joxewaat fi yeneen i ndigal rek, kooko maanaam ci am na lu muy xeeñtu.
Ndax sëñ Abdul Xaadar am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir Njaareem di ko togg di ko bokk. Loolu nag Sëriñ Moustapha Manthie mi génn ko ca. Kon nag daa bëgg a xam pas-pasam rek fi mu toll. Waxtu wu ne nag Manthie mi ngi koy def. Xam naa waxtu wax dëgg Yàlla, wax ji bett ñun lool ca tamit. Wax dëgg Yàlla, ñu toog suñu kilifa, loolu rek a tax ñu wàññi yéene ak ndigal li nga xam ne Manthie moom la ñuy jox. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal Sëriñ Bass mi nga xam ne maanaam ci boppam moo fi toog toogaayu sëñ Mamour Cissé. Yéene dolli ko ñaanal suñu borom kattanal ko ba nga xam ne lépp ak maanaam ci yilif ak njabootam, suñu borom kattanal ko ba mu mën ko. Di sant Sëriñ Lamine, sëriñ bi ñi lay siyaare yeetam Mbàkke Balla.
Cheikh Abdoul Khadir mi ñu boole ci xéewal gi, di ko ñaanal sunu borom dolli koo dimbali bu baax a baax a baax, taxawu ko, yokk ko ba liggéey bi rek ànd koog mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp. Waaw, ndax moom xam nañ yéeneem, pas-pasam ak bëggam lu baax. Waaw, loolu moom umpatul kenn nag, mënuñu ak ñaanal ko. Waaw, di sant di ñaanal ñëpp, di toog yu yaatu rek. Waaw, di jég bu baax li fi sëriñ si wax rek daanaka doy na sëkk. Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm, di ñu def ñaan rek. Waaw, jërëjëf, bismillah.
C'est bon. Waaw, ñi moom ñoo dong yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, di xale yoo xam ne Sëñ Jiili moo leen yar, jàngale alxuraan. Ba bis bi fu mu jotee, fu waay nekk, fu dongo nekk, loo am da nga sa alal ak sa doole. Mooy góor Yàlla yu toog nii, daanaka ci suba ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi. Lu jut liggéey bi, seen alal ak seen addiya yónnee woon nañ ko. Dañu bañ a dugg ci ab lim rek, duñ matal. Ay ñoom Serigne Ndiaye, ay ñoom Malick Sarr, waaw, ay ñoom Malick Sarr, ay ñoom Sëñ Moussa Cissé, moom doomam la ci daa boole boppam ci dongo yi. Baye Fall bu baax bi toog ak ñoom Sëñ Seexuna Jaw jóge ba Mbuur. Xam nga Mbuur moom sori na diggante Mbuur ak Njaareem. Lépp li ko waral mooy liggéey bi rek. Bokkoon ci xale yi nga xam ne ci Sëñ Jiili lañ jaar. Waaw, ak ñoom Baye Seex Jaw ak ñoom Sëñ Góora Jaw ak ñi ñëpp rek, góor Yàlla yi toog, ay ñoom Sëñ Ibrahima Jaw ak, waaw, ñi nii dal ak ñi nekk ci biir weñ si ñëw la ci kër gi. Daanaka ba mu feree ba léegi mi ngi ci kër, mi ngi ci loxo Sëñ Jiili. Depuis une semaine daanaka nelawut, lekkut, nekk ci dëkk bi. Lépp loo xam ne nii ci préparation liggéey bi la, lu mu ci mën kàttanam mi ngi ci. Serigne Saliou Dem la tudd di.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di rafetlu bu baax a baax taxawaay bi. Comme ni ko suñu nijaay ji waxee rek, suñu Maamoor, liggéey bi moom, comme ni mu ko waxee rek, saa yoo xamee ne yegsi na, lépp luñ ci man rek dañ ko ci def, muy sun alal, muy sun doole. Ginnaaw ban ko àndee ak suñu mbokki taalibe yi, saa yoo xamee ne jub si na nag, lépp loo xam ne jàppoon nañ ko, dañ koy bàyyi, nekk ci liggéey bi, def ci suñu yitte yëpp yëpp yëpp, ba suñu boroom sottal lépp tey. Ñuy ñaan suñu boroom mottali lépp ci jàmm ak salaam. Lépp loo xam ne dañ ko ciy bëgg, Yàlla suñu boroom defal ñu ko. Mënuñoo wax daal, suñu xol sedd na lool. Yàlla na suñu boroom mottali yéen yëpp, barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Bokkoon ci ñi nga xam ne Sëñ Abdou Khadir moo leen yoroon ci daara ji, muy ñu am Pastef, ñu ngi jógee ba Xaban ci région de Thiès, boori Mbour, Sëñ Gora Jaw ak Sëñ Baye Cheikh Jaw, ñoo xam ne seen lépp Sëñ Jiili la. Xanaa dañ jox Sëñ Gora Jaw rek mu sànni ci ñaari kàddu rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne si turam ak santam, di ànd ak mbégte rek mi nga xam ne moom lañ teew tey si bis bi, muy bis sëñ Abdou Khadir bi nga xam ne Serigne Moustapha Salihu moo ko koy defloo, muy ay ñam yu ni togg, di ay bernde, di war kaa yóbbu fii nga xam ne mooy di ci daaree Xelkom yi. Bis bi nag amuñu lenn lu dul moom. Nga xam ne bu si wootee, muy taw, muy naaj, muy guddi, muy bëccëg, si lu ñu fekk rek dañ koy bàyyi ñëw teewal ko si bis bi, fexe ba bi ñoŋal bis bi. Loolu mooy suñu yitte saa su ne buñ xëyee, ndax amuñu benn bis. Ñun wutuñu gàmm, wutuñu màggal, wutuñu lenn lu dul bis bi rek la ñu am, ndax ndigal moo waral ñu koy def. Sàkkuluñu ko suñu bopp, ndax mbir boo koy def balaa neex doonu loo kereel sa bopp, lu la digal nga def ko. Def nag digle da see am solo. Ndigal lu ñuy jëfee la, loo xam ne luñ am àdduna ak li si biiram dañ ko ciy def ba mu jeex takk.
Waaw, toog xaar leen lu ñu ci fekk ñu xam ne loolu la. Waaw, di wax rek ne bis bi la am, ñoo ngi sant sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy borom bis bi, ba nga xam moom mi nga xam ne mooy borom bis bi te dugal ñu si biir, nga xam ne bis bi ñëwee dañu woon bis bi bisub dongay la, maanaam yéen dongay yéen a si jiitu, keneen ko ci ñëw da leen ciy fekk. Di ci wax rek ne lii nag message bu ñu jàllale waale la, bépp dongo bu mos a jaar ci daara ji ñoo ngi lay wax ne la lii seen bis la, war nañ see war a gën a jaajuwaat, gën see amaat pësteef, gën see takkuwaat si cotisation yi ak si teew gi, jàpp si liggéey bi ba mu gën a ñoŋ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu jox ci bisimilah.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Jili Cissé, di leen siyaare bu baax te di leen ndokkeel ci bis bi. Bis bi nag, comme ni ko jëwriñ góor waxee rek, dañoo amul lenn loo xamante ni moo ko gën a foor, wax dëgg Yàlla, rawatina ki nga xam te ni moom lañ koy jëfal, muy Serigne Saliou, mu jëm ca daara ya nga xam te ni moo di Xelkom. Te li tax jëf ji am solo mooy Serigne Saliou de wax na ni mas naa santaane fële ci xàbbaan bi gaa yi liggéeyee ba sonn toog, sëñ Saliou ñëw, ñu gis ko jógaat, mu mel ni da leen soññi. Bi liggéey bi jeexee, mu leen sàllaaw de, liggéey bi nga xamante ni dama koo fekkee sama benn bët laa koy xoole, waaye bi nga xam dama ko wuute sama ñaari bët laa koy xoole. Kon mën na ni liggéey bi ñu koy jëfal te nekku fi ci saayir, mën na ni moo ëpp solo bu baax liggéey yi nga xamante ni teewe woon na ko, ndax bii moom la wuute, kon ñaari bëtam la koy xoole. Te nag jëmbatum sëñ Saliou dañ ni suuxat law suuxatul mu law jebbi. Kon daal lu ci waay mën a gën a dolli pëseefu rek nga def ko, ndax njariñu kese la. Ñooy sant nag suñu jëwriñ, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppe, sëñ Abdou Khadir mi nga xam te ni moom la ñuy jëfal jëf ji, mu jaar ci moom ñëw ci ñun. Kon loolu dañ ko ci sant bu baax a baax. Te jëf ji moom attan na lu ne, kon lépp lu waay di sàkku rek xaj na ci. Yàlla nañ suñu borom daje rek tawféex.
Julli di mbokk taalibe, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Man xam naa moom mbir mi sant rek lañ koy def, cant goo xamante ni amul fu am na fu muy tàmbali waaye amul fu muy yem. Ndax ñëw leen ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa moom lu ko gën a rëy Yàlla sàkk ko. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa moo gën a rëy ci loolu loo nit di mën a liggéey, rawatina nag ñun la ñëwoon ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa. Ci daara ji nag lañ nekkoon, luñ xam fi leen ko xamee, luñ am fi leen ko amee. Te liggéey bi nga xam ne Sëñ Moustapha moo ko jox suñu sëriñ bii di Sëñ Abdou Khadir, luñ ci man dinañ ko def, te kun ci mën a àndalit ba mën a wax ak yow ba nga ñëw ci liggéey bi dinañ ko def. Te fas yéene nan óor su ñëwee sun bakkan bi bu fekkee mi ngi dund dinañ ko teewee, te luñ ci mën dinañ ko def. Ñuy ñaan mbokki taalib yi nga xam ñoo nekkoon ci daara ji di ay jëwrin, nga xamante ni ñoo fi nekkoon suñuy jëwrin ba tey jii daara ji mën naan li fi jaar mënoo xam nu mu toll ci ay doomi aadama. Te liggéey bi ñoom ñëpp ci leen bokk, ñu ngi leen di soññiwaat. Ku gis, ku seetaan vidéo yi, ñu ngi leen di soññiwaat ngeen gën a taxaw, gën a jaajuwaat, gën a góorgóorlu, te xam ne li ngeen fi gis lépp lu ngeen mën a gis rek ci vidéo yi, lu nekk lu mën a doon, ngeen xam ni sëñ bi moo ko tàmbali, nit ñi fekk ko ci ànd ak moom ci liggéey bi. Ñu xam ne lii ab xaalis a koy def, budget moo koy def. Ku gis vidéo yi te man cee jàpp, muy ñi nekkoon ci daara ji, danoo war a mën a gën a ñëw jàpp ci. Ku ko gis nag nga xamante ni war nga cee mën a, war ngaa mën a xam ne liggéey bi Sëñ Tuubaa la, nga war caa mën a bokk, war ngaa mën a ñëw teewe ci liggéey bi, ànd kaak nit ñi, gën cee góorgóorlu, gën cee taxaw. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Xam ñoom la nekkal ci bis bi ñëpp. Soxna Mame Faty, bisimilah, kàddu gaa yi.
Ak wax nag ak ma ko tële. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax. Waa bis bi de moom am ci mbégte lool ak kontaante. Waaw, yàgg nañ ko fekk de, di ñaan nag sëñ Moustapha Saliou liggéey bi mu jox sëñ Abdou Khadir mu yàgg koo def, dund ba ak njabootam di ko def, ñu ànd ko ak moom ci barke Sëñ Tuubaa. Kontaan nañ ci lool nag, am ci mbégte. Ñëpp ñëw nañ, ñi bokkal bàyyi ngi toog, ñëpp ñëw nañ daal. Taaliba yi ñëw nañ, dëkkandoo yi ñëw nañ, xarit yi ñëw nañ. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Moustapha Saliou ñu yàgg, Yàlla may ko ak wér, ak wér la ñaan sëñ Abdou Khadir mu yàgg koo jiite ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi koy ñaan. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag, baax a baax nag ak borom Tuubaa.
Looy soññ sa morom soxna yeeg?
Xanaa góorgóor rek, yokk pas-pas bu wóor a wóor. Fii nii la ñuy faane ba asamaan set, faane liggéey rek nag, di liggéey Sëñ Tuubaa rek, ndax liggéey ñun liggéey Sëñ Tuubaa rek a ñor, ndax kër Sëñ Tuubaa la. Kër gii kër Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa ko liggéey la, moo ko rëddaloon borom. Moo tax am ci mbégte lool, liggéey bu ñëw dañ koy yàkkamti, ndax am ci mbégte trop, ndax liggéey kër Sëñ Tuubaa moom bu ñu fi dugal liggéey Sëñ Tuubaa, sant Yàlla lañ ci àndal.
Di sant suñu maam yu baax yi ñu boole Sëñ Tuubaa nag, ñu ngi sant suñu waajur yu baax yi ñu boole Sëñ Tuubaa, ndax lii nag am na ñu ko bëgg te mënuñ koo am. Kon ñu sant Yàlla bu baax, di yokk nag suñu mbokk jigéen ñi nag ñu am pas-pas ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñëpp ñëw nañ, waaw, ñu ngi siyaare ñëpp nag. Jërëjëf waa kay Cissé.
Touba la sëñ Touba ko doon ci loxo boppam, jox ko sëñ Mor Cissé, daana ku fi dëkk tàggale naa nag saytaane. Waaw, kër sëñ Touba la, ku fi ñëw saajo fajo, këru faj aajo la nag. Waaw, suñuy maam ñoo ko liggéeyan. Suñ maam ju baax jooju bindoon 70 kaamil teg ko ci loxo sëñ Touba. Waaw, noo ngi sant sëñ Touba, sëñ Touba baax ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, te ñaan Yàlla Abdou Khadim fanam bi gudd lool, ma ànd ko ak ay rakkam ak i magam ak i waajuram yu tedd yi.
Am mel ne bis ba mu commencé ba léegi.
Waaw, bu yàgg na.
Waaw, te demewutoon.
Te lu bis bu ñëw nag day sut ba ca des. Bis bu ñëw rek mooy sut ba ca des. Kanam lay jëm waaye du dem ginnaaw mukk. Liggéey sëñ Touba moom kanam lay jëm waaye du jëm ginnaaw mukk. Waaw, ñu ngi ñaanal na kilifaam gi koy liggéeyloo, yàlla na ko sax te yàgg fi te yàgg koo liggéeyloo, dund ba njabootam gii di ko liggéey mu toog ca kaw. Ñoo ngi ko koy ñaanal fan wu gudd la, di ko ñaanal bépp jullit nag ak magam ak rakkam ak ñëpp nag. Ñëpp ñëwoon teew nañ, ñu kontaan ci lool nag ci liggéey bii nag, sant ci lool nag.
Képp ku la woo ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw, lépp ci liggéey Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg a liggéeyal. Waaw, jërëjëf Cissé.
Liggéey bu mel nii ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, saa bu ko santee ay mbokkam yëpp, kenn ku ci ne nekk dana jóg jàpp ci, maanaam lépp lu mu ci man suba ba ngoon, maanaam mu nekk ci. Kon nag duñ def lenn lu dul fas yéene saa bu ko sëñ bi santee rek fas yéene ànd ak moom ci liggéey boobu. Ndax kàddu yi moom daanaka mën naa ne jurul sax maa muy gudd, waaye daal sant daal mënut a weesu sant. Ñu sant nag bu baax sëñ Abdou Khadir, di ko ñaanal suñu borom gën a yokk aw fanam, gën koo sàmm, gën koo aar, ba liggéey bi saa bu ko sëriñ bi joxee rek, maanaam saa bu ko sang bi joxee rek, mu def ko nu mu ko bëggee ci barkeb Sëriñ Saliou. Jërë ngeen jëf, ñu sant mboolem yëpp, jërë ngeen jëf.
Waaw, liggéey bi comme noo ko gisee, nga xam ne saa yu ñëwee nit ñi dañ ci ànd ak mbégte, boole ko coono yi, waaye coono yi duñ koy yëgal seen yaram, xam dañ ci ak cawarte dañ ci àndal ak mbégte. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, maanaam loolu moom suñu maam li ma ko jàngate mooy liggéey Sëriñ Tuubaa moo demee noonu. Maanaam Sëriñ Tuubaa dafa nekk ci xol doomu aadama yi, rawatina nag Sëriñ Saliou. Maanaam liggéey bi moom saa buñ ko jàppee, ni ma la ko waxee woon ci sa sama njëlbéen rek, at mi mu nekk saa buñ ko jàppee rek, nit ñi buñ nee jàpp nañ ko maanaam weer sànkam, kenn ku ci nekk da koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax nekki nii mbooloo mii fi teew ren jii, mën naa ne teewuñu fi woon maam daaw. Kon nag liggéey Sëriñ Tuubaa moom moo demee noonu. Waaw, chaque at mu jot rek day faaxoo at ma ñu weesu. Maa nit ñi moom bëgg nañ ko bëgg goo xam te nii, maanaam jàpp naa ne bis bu Sëriñ Moustapha maanaam woowoon Sëriñ Jiili sax formulé ko sax, jàpp naa nit ñi moom faaw ñu di ko togg, di ko yóbbu xel kom. Ah, lii nag lay liggéey boo xam ne muy togg aw ñam di ko yóbbu ci daara yam. Ku mel ne ñun ñi nga xam ne dañ faa nekkoon, nga xam ne maanaam ku mel ne Cheikh Béthio léeg-léeg ndeysaan da daan togg ay ñam yu mel nii daa ko fa andi. Bu ko mas a andi, maanaam mbégte mi ñuy àndal ci maanaam andi gum ko fay andi ak ñaan yi nga ko daan ñaanal, loolu rek wax dëgg Yàlla jàpp naa ne jar na saa bu bis bi ñëwatee kenn ku ci nekk loo ci mën nga def ko ci. Waaw, maanaam moom bis bi moom saa bu nekk rek maanaam day gën a jëm kanam, nit ñi itam saa bu nekk dañ koy gën di bëgg. Waaw.
Waaw, liggéey bi comme yaatu gu muy yaatu, nga xam ne nii day nekk ay tufe, dañuy togg ay tufe, togg ay ceeb, tàngal ay café, togg ay ginaar, togg mu xar, xam loolu lépp dañ koy def ci benn bis bi. Yaatu googu noo ko gis fekkoon noo ko gisee noonu ni mu toll noonu ba noppi si Abdou Khadre nangoo engagé jël ko ànd ci Yàlla suñu borom ak taalibe, loolu noo ko gis?
Waaw, maanaam suñ jiili moom barki démb rek bi ñuy jokkoo, li ma xamal mooy nañ yaakaar Yàlla rek lépp dana baax. Waaye fi mu nekk li may wax ak yow nii Abdou nekk ko fi, waaye maanaam loolu barki démb la ma ko wax, barki démb ci teg ak tey ca mën naa ne bis bi li fa war a dem lépp a ngi fi, li fa war a dem lépp a ngi fi. Waaw, kon nag loolu mooy maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw.
Amul tànk ginnaaw. Bis bi moom saa bu ñëwee sëriñ bi dana ko saafara na mu ko war a saafara, ndax koo xam te ni yow fii nga toog fayu ko woo sollu, fayu ko woo weer, da ngay toog di jàngale, ñi ngay jàngaleel seenu njaboot, maanaam fayun la weer ca loo soxla mu saafara loolu, maanaam ndimbalu suñu borom la. Ak it maanaam jëmm ji di Sëriñ Abdou Khadir, man ne koy waxee saa su nekk rek, man nee naa jëmm la joo xam te nii lépp lu mu soxla suñu borom faj ko, ndax maanaam xolam bu set. Liggéey bi nag Sëriñ Maam Mor moom liggéey la boo xam ne moom nit ñi jëmmam ñoo ko bëggal seen bopp. Waaw, ñi moom ñoo ko bëggal seen bopp.
Noo gisee si ñi laaj nga wax ñu tuuti ci jukkoy Sëriñ Abdou Khadre, jukkoy boppam, maanaam jukkoy boppam nga wax ñu ci tuuti rek. Yow mi sës ci moom, ngeen bokk rek bay, xam naa war nga xam ci moom jukkoy boppam, nga wax ñu ci tuuti rek.
Waaw, Sëriñ Abdou Khadir moom mën naa ne sax mënu maa wax ci moom ndax jege goo ma ko jege, waaye nag lépp lu may seer ci moom rek maanaam bir na ma ne yéen ñii ma bokkal maanaam ngeen xam ko, lu ma seer ci moom rek xam ngeen ci moom lu ko raw. Suñu ji li jëmm la joo xam ne maanaam mënoo xam lu ko neex, mënoo xam lu ko naqari. Jëmm la joo xam ni itam jëmm la ju doylu, jëmm la itam joo xam ni maanaam wax dëgg Yàlla man mi bokk ak moom de di rakkam topp ci moom, biir na ma ne man moo ma gën, moo ma gën jikko, moo ma gën xol, moo ma gën fuuf. Loolu moom mën naa ko seer ci moom, te li ma mën a seer ci moom itam yéen ñii itam di ay rakkam itam man ngeen ko seer ci moom, mu jëmm ju baax. Wax dëgg Yàlla man daal maa ngi koy ñaanal, ndax man nit moom maanaam li ñuy wax ne maanaam fekkee maanaam bëgg mu faatu da nga ko tuddee doom, ndax tudd naa ko doom, sama taaw itam moom laa ko jébbal. Loolu nag dara waralu ko lu dul maanaam jikkoom ju rafet ak mu baaxam ak yaatoom. Man dama naan si Abdou Khadir maanaam tey jii bu demee ba yut ay milliards te bu ko ci kër, yitte doomu aadama yi ak soxla doomu aadama yi moo ko te am, ndax Abdou Khadir du yendal du fanaanal, saa su ne mi ngi ci tee nit ñi. Kon nag kooku moo wax dëgg Yàlla mën naa ne jëmm la ju baax, na ko ñëpp ñaanal ak suñu borom gën a yokk aw fanam, gën a dolli itam xéwélam. Wax dëgg Yàlla man daal maa ngi ko ñaanal loolu baax a baax a baax.
Jërëjëf, yow tam ñu ne ko ñaanal, ndax rek Sëriñ Abdou Khadre nga sës ci moom, topp ci moom, waaye tamit bu liggéey bu ñu ko wootee loo jàppoon di nga bàyyi di woote fu la Sëriñ Abdou Khadre woo nguyu ko, lu mu la def loo nga def ko, kenn mësut a dégg seen diggante. Yow tam ñu lay sant di la gërëm. Baye Fallou kër gi bañ na ko Baye Fallou kër gi la tudd boppam.
Li tax hadiya moo ko moom laay bëgg a wax te mooy boroom, moo ko jagoo du seen moroom. Ne leen gannaaw mu ne kanam yëf la ca biir ak li ñu gis, te li ñu gis moo li ñu gis, béral ko mooy ba di ko gis. Noppal na mbokki làmmiñam, weewaa ngi tey xeeñ ak a door, borom weewaa nge gën a wóor, ba jaanta gis wa diis di door, du tere jaanta bim kanam. Yëf yi ca biir nag ku ko xam na dal di doy loola mu xam, ku ko xamul ma wax mu xam, jébbal ko ruuxuk bakkanam. Faslun fi hukmi laaxirati. Cheikh Samba Diarra Mbay nee na, Cheikh Samba Diarra Mbay nee na, ku faatu yaa fay njëkk a teew, buñ koy julee nga di fa teew, ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew, ñu dem nga des sontuuleem. Seet leen na ngeen di jébbaloo, bii tang-tangum ñi jébbaloo, gis ñam wu neex te mosuloo ko, xaw ma man luy njariñam. Fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamonoy ngir tasooy, du def lu dul xoole ni looy di rëccu tey ma tumtuñam. Ñi soobu raw ngeen seeni maas, ñi bañ na ñooñee seeni maas. Gaal gaa ngi jugleen ñaani paas, ku yéex ba tarde dinga ko xam. Gaal gaa ngi jugleen ñaani paas, ku yéex ba tarde dinga ko xam. Xam leen na ngeen di ñaane nag, gëm ak yaroog torox lu ñag bakkan te muñ sax fa bëñ ak balang yamoog ndigal bajam. Wóolu dëggal ak rafetal njortu teseet pas-pasi xol, loo xàcc loola dal di dal, muy fii ba fee na ngeen ko xam. Moo tax ma wax ni lii ma fas moo gën ci man dawali fas, moo gën di fecce ak a fas, moo gën di wekke ak a jam. Danaa wéral ci li ma fas tuuti ci xutbu bi ma fas ne moo ma doy.
Te li ma fas doy na du fii moom ca kanam. Fii du barab faful di kër. Fas ji ci moom dara du mbir. Keram gi naaj la kaddu kër. Lemam di ngañ mooy xorom. Meddam wi tani di ko biiw. Bawkat yi siiñ ko di ko yeew. Di dox di xiiroo ba mu siiw. Tere bu dee taa dal di dem. Këru ku dul am kër la fee àdduna. Këru ku dul am kër la fee. Moo tax ma dëddu jublu fee. Li tax nu jublu fii ma fee foofa la soxla woo ñoñam. Te tey ma jàngal leen nañuy faseeg njullit xëy bàyyi mooy. Te xam ne jàkkam waddu mooy boroom ci kaangam mbaa dënnam. Te seede yaari baati seede yi. Te fa sellal te seede loo ko. Buur ba doy ba seede ci lu leer ak lu lëndëm. Te dëddu àdduna te wut sëriñ bu mat sëriñ taatani yenam. Te bul tawat benn lu dul ay tawatam. Te kaaka mooy Bamba bu yeen dese ba jóg wuti keneen. Bëreer ci manding mi du ngeen te sekku gindi seen gëlëm. Bëreer ci manding mi du ngeen te sekku gindi seen gëlëm. Def leen ni man dama ni man la bayka Bamba maa ngi man.
بلسس يسر لي ميسر العزير ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العذير ما اختاره لي بلا مسير. ولا لعين لسواي مدبرا بما على زهري يدوم دبرا. مع توجه المكاره ليا باين هبا بسكره وهو ليا. عنه رديت وهو عني رادي بلا مكاره ولا أمراض. رد لخير جهة الشيطان من تيب الممر ولو تانا. فر لخير جهة اللعين يسوقه لخيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وضفة نبي. توفيق عود خاد والإلهام خطب ديالي ما لهن بهام. بدل لي اليوم بربي خيبو أعادني ممن خلوا وهيبو. لا ينتوجه لنهوي متبو عني مهن مكاره وتعبو. سعادتي بخير معو كتبت وكوني عبدا خديما خسبت. ذكر لي ميسر العدير ما تارو لي بلا مسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mbokk sang yi, suñu sang yi sax lay wax, ñu ngi leen di ziaraat bu baax, di amaat mbégte bu baax ci liggéeyu borom Tuubaa bu tedd bi nga xam ne Yàlla taw feexal ñu teew fi ci njiitu Serigne Djily Cissé Cheikh Abdou Khadir. Ku ñaanal saa borom yàggal ko fi te wéral ko. Jaalibatu Maraaxib Touba Masaalikul Jinaan bég nañ lool ci liggéey bi ànd ak ñun te fas yéene ci tàbbal ñu koy waxee rek muy lu nangu ba noppi mu tàbbal ñu ci ñu ci ànd ak moom. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér lool ak mbooleem rakk mi àndal liggéey bi yëpp. Lii moom képp ku ko gis xam ne liggéey borom Tuubaa bu sell la, bu neex ci xol la. Ñu ngi ziyaaraat bu baax ci turu Serigne Masey Sarr, mooy suñu jëwriñ, moom lañ àndal ci liggéey bi. Sëñ Cheikh Ndiaye ak gaa yu baax ci des yëpp. Amaat nañ mbégte lool, suñu xol daa sedd ba daa nekk mënuñoo wax, waaye lu wér te wóor daal mooy sëñ Jiil moom bég nañ ci moom lool ci liggéey borom Tuubaa bi nga xam ne daal ànd na kook ñun, te ñu ngi koy ñaanal mu daj ceeg lépp lu mu bëgg, waaw, ak mboolem ak njabootam ci daraja sëriñ bi. Waaw, barke borom Tuubaa, sama xol sedd na lool, damaa mënta wax nag, jaajëf.
Wa alihi wa sahbihi wa an'imi bila azan ya xayra mubqi mun'imi. Salli wa sallim ya munil albirri ala lazi samayta ayna alghurri. Wa alihi wa sahbihi wa bi burur julli bila adawatin wala khurur. Salli wa sallim man ya ilahi ala nabi llahi saadillahi wal ali wa sahbi bila tanahi. Ya man hamani yani manahi ya man lahu amruka misla alxalqi. Salli ala almuhtari saadi alxalqi wa salliman alayhi fil ali maa sihaabihi ya man du'ai samiha ya man lahu tasbihu wal kubaru. Salli ala man ismuhu jabbaru.
Ndeye Fatou Dieng kàddu gi moom mooy jëriñu soxna yi, te itam di soxna sëñ bi, di soxna su mag, di ko déggal, di ko dégg ndigal, jàmbaare ci liggéey. Xam liggéey bu ñu xasee jàpp rek moo sëñ bi ñooy ànd coono yëpp, coono yëpp ñu koy ànd, jiital ay magam, ay rakkam, ay xaritam, fu lu mu xam ak lu mu am def ko ci liggéey bi. Moom daal Sëñ Abdou Khadre rek moo ko ñor. Kon nag soxna, il faut que maam nga sànnu say kàddu. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, Di leen jaajëfal tamit, di masawu ñëpp coono ci coono yi, waaye coono moom boo koy def na nga ko def ci lu ko jar, ndaxte yaakaar naa ne képp kuy sonn war ngaa bëgg a sonnal Serigne Saliou, kuy sonn war ngaa bëgg a sonnal Serigne Touba, te dara génn ko ci, ndax lépp lépp lu mën di doon rek ci moom la jëm. Ñun nag lépp luñ ci def rek suñ asaka yéene la lañ ci feeñal, suñ asaka yéene rek lañ ci feeñal. Mënuñu cee feeñal lépp li nga xamante ne nii moo nekk ci ñun, ci suñ cofeel ci sëñ Abdou Khadre, ci suñ cofeel ci Serigne Saliou, ci suñ cofeel ci Serigne Touba. Mënuñu cee feeñal liñ am lépp, suñu asaka yéene rek lañ ciy feeñal, luñ ci def rek lool la. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom bi tabaaraka wa taala mu guddal fanu ñëpp, guddal fanu Serigne Abdou Khadir, guddal suñu fan, guddal fanu njaboot gi. Di ko ñaanal nag mu dund ba njaboot gi di ko aw. Njaboot gi nag ñëpp ci lañ, rakk ci la, jarbaat ci la, ñëpp ci lañ, ndaxte lii ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ñëw ànd kaak moom, kenn seetaanu ko ci. Ñoom ñëpp tamit yal na Yàlla dimbale bañ mën a taxawee bis bi, kenn ku nekk mën cee def lu raw liñ ciy def nii te doo geesu sa moroom. Ci barke Serigne Touba, Yàlla defal ñu ko, defal ko njaboot gi yëpp nag, defal ñu ñu yàgg a fekke, defal ñu wér gi yaram, dëbb ñu kàttan goo xamante ni dinañ mën a liggéeyal Serigne Touba, ndax lii liggéeyal Serigne Touba la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Engagé gis ñu Abdou Khadre nangu engagé liggéey bi, te mu nekk Njaayam, nekk fi yeneen ay taalibe Sëriñ Tuubaa, ñoom ñëpp ñu bokk nekk daara, ñoom ñëpp ñu àndandoo, moom mu nangu engagé bisu boppam ak bis bi nu mu toll, xam ne dañuy togg ay tufe, togg ay ceeb, tàngal ay café, loolu lépp mu nangu engagé. Yow ngay soxnaam, xam ne léeg-léeg jamono day neex, léeg-léeg mu naqari, waaye bis bi daal bu asee moom il faut que moom du ne yoruma xaalis rek, yor naa xaalis rek, moom da koy engagé rek ànd ci Yàlla. Yow loolu noo ko jàngatee?
Waaw, loolu sawar na maa wax ci niñ ko jàngatee, ndaxte loolu du moom, du moom, du ñi fi indi seen alal, Serigne Touba la. Amul ku ko mës a liggéeyal ba def ci sa dara, lépp moo ko yoral boppam. Daf ne ku ma defal loo mënul ma defal la lu la jomb, ku ma defal loo mën ma defal la loo mënut, ku ma lebal ker ma fay la guddi. Li yéene rek lay fay. Lii xam nga ni du doole Serigne Abdou Khadir, du doole kenn, doole Serigne Touba la. Lépp lu mu ci def nag yàlla na ko Serigne Touba yoo gisal boppam. Ñu nit luñ ci def yàlla na ko Serigne Touba gisal boppam. Taxawuñu nag, sàmm ñu ñun ñëpp nag bañ yàgg koo fekke laa la wax rek di ma ko waxee woon léegi, ndaxte lii moom du ñun daal, lu ci dem daal du suñu doole. Sëñ Abdou Khadir lu ci dem du dooleem, yéeneem la, Serigne Touba mooy eggale.
Baye Fall rek loolu moom lu Yàlla def la wala?
Waa, loolu lu Yàlla def la. Dama koo bëgg mu yëg ma, ndax bëgg goo gis yëg a koy fay. Su fekkoon dama koo bëgg di ci topp te yëgu ko, yaakaar naa ne mbëggeel gi du mën a continuer. Loolu moom yaakaar naa ne moom ñëpp xam nañ ko. Waaye nag Olof Njaay moo am lu lépp, moo ne lu rayati ci mbuum lu nekk dee ca, ku weddi laajal gerte moom mi ci tuur as ndiwam. Loolu moom Olof Njaay ko lépp, loolu moo indi loolu yëpp.
Ko wax ma di ko xam, li mu ma may ma di ko am, moo ma ko may ma di ko am. Li mu ma wax ma di ko xam, moo ma ko wax ma di ko xam. Li mu ma wan ma di ko gis, moo ma ko wan ma di ko gis. Te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am. May na ma lool danaa ko wax, may na ma lool duma ko wax, may na ma lool man mu ko wax. Ak ba ko ñooni keefiyam, man Samba Jaara maa gërëm. Sama sëriñ dana xorom, way wi ma way ci waa këram, ñoo am ngërëm ñoo am xorom. Bu seg segee ba ñu wéral li tax ma jug di ko béral, werante deñ ko nag yëral seeni jaloore ca kanam. Jës bul xuloo bi dafa jib, bii jës bu jug xeeñ fa mu jub, lu ku ko xeeñ na wuta jub, wey na xamee ful fu mu jëm. Jës bul xuloo bi dafa daw, bii jës bu jug xeeñ fa mu aw, te ku ko dab na dawa daw, raw na xamee ful fu mu yam. Lu jiitu lii dafa dawal, ña darawante ka dawal, naka fëxal raw bi àkkal àkkam wa kenn gisul pëndëm. Ma dal di jug tafal ko bii jës bu di way ka way na bii, di ko ko fay na way na bii, ma di ko way ba fanu jëm. Kemub li nuy dox di ko way, fayante laak moom ki mu way, da koo gërëm ba di ko way, làmmiñ ñi dal di ko gërëm. Ma far jofal man di ko way, di barkeeloo ka di ko roy, ñi way ba daane ku ko way ak ku wayul ñu ne wedam. Lu ma wax ak lu ma waxul, wuute ga fees na nëbbuwul.
Tey ba fi tey danaa fesal lu doy xam ci ay wayam, danaa xamal xamul mu xam, xamal ku xam mu gën a xam. Ku bëgg a gis te bëgg a xam, na déglu xippi ay bëtam. Kenn du werante lii ma wax, waaye xam yi xam na sama wax. Sëriñ bi moo may sama wax, moo tax ma saf ko ci xolam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxande laa wunte ji wax, bun ma ubbee may làmmiñam. Bu leen ma yéem, yéem leen ko, ndax du man di wax, mooy ki di wax. Waxande laa wunte ji wax, bun ma ubbee may làmmiñam. Waxande laa wunte ji wax, buñ ma ubbee may làmmiñam. Wàlli yu day feeñu takum feeñu ci yow nga dal di xam. Bu nee waxal nga wax ñu xam, way xam yi seede dal di gëm. Bu fekkee moo feeñu ci man, ñu naa ma yow booba du man. Moom ki di moom moo fi di man, ma di fi moom muy ki fi xam. Moo tax ma wax ku déglu lii, na xam ne ii ñuy wax du lii. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Waaraate jowuma ci lii, sëriñ bi may na ma boppam. Kaawteefu yonnen la ku des, taag weem dara du des. Lu doon karaama yu fi des, dana ko yóbbaale ñu dem. Sëriñ bi muxjisaat la moom, man na karaama laa ci moom. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Ku weddi lii na dem fa moom, laaj ko mu teqeet lem la jëm. Moo tax li may wax moo ko moom, mësuma ko jaawale moom. Tudd turam doy na ma koom, te mooy seral sama yaram. Bindu turam may na ma xol, tudd turam may na ma xel. Serob turam may na ma lool, duma ko wax xolo ko xam. Shay'un min alwahabi allati wahabaha Allahu li taala bi barakaatihi. Cheikh Samba Jaara Mbay nee na danaa béral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may, te yile may ku ñu ko may war nay gërëm ngirug dundam. Buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom, ma jóg ne naataasu ci moom, di ko beral way ngërëm. May na ma lool deefu ma ñax, wan na ma lool deefu ma nax. Naxti ma kenn, kenn du ma nax, sama ngërëm raw na xalam. Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te di la jay. Boo xelluwul defoo ku way, réccoo ki jooy feeñ ca kanam. Xam naa ndigal, xam naa ndugal, te naa ndigal, te naa ndugal. Damay digal duma dugal, sama mébét aw ndigalam. Ku may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw. Te naa xawal fii bu fi aw, ki ma gisee la mata xam. Lu ne ci lii ma ne ko jàkk, lu ne cale ma ne ko jàkk. Xam la jagul ci ak la jàkk, ki ma gisee la mataam. Wan na ma lool yee na ma jar, ba ma ràññee dëgg ki nar. Jarti ma kenn, kenn du ma jar, ki ma gisee la mata xam. Wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba duma sikk, duma ragal lu ki ma sàkk. Ki ma gisee la mataam. Feesal na bët bi ba du gis lu doye yem ci li mu gis, lu ki nga xam ne moom la gis. Ki ma gisee la mata xam. Feesal na xol bi ba du xam lu doye yem ci li mu xam, lu ki nga xam ne moom la xam. Ki ma gisee la mataam. Doylul na xol bi ba du raf jëm ci leneen lu ko saf, ci biir mbalaanam la ma laf. Ki ma gisee la mata xam. Fóot na xol bi ba mu set, te duy na xel mi lu rafet, yaatal na xol bi ba du xat. Ki ma gisee la mataam. Génne na réer ci sama xol, dugal na riir ci sama xel. Kenn du ma yiir di sañaxal. Ki ma gisee la mata xam. Kenn du ma jiital di ma feer, kenn du ma yab ba di ma fiir. Mi ma àndal te dafa fiir. Ki ma gisee la mataam. May na ma xam-xam ba ma xam, xóot-xóoti xam-xam yi ma xam ci moom ba jaaxal ku ma xam. Ki ma gisee la mata xam. Dolli na am am bi ma am, dolli na xam-xam bi ma xam, leeral na mbooleem lu ma xam. Ki ma gisee la mataam. Jëfi wilaaya la ma wan, Dindi la woon waccak ñëwoon def leneen di ma ko wan ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma
Nuyu di leen siyaar fii ci kër Sëriñ Mor Cissé mu mag mu Xaadim Rasul ak njabootam, te liggéey bi nga xam ni Cheikh Abdoul Qadir Cissé mi nga xam ni moom lanu suñ borom booleel ci liggéey bi, sëriñam sant ko Cheikh Moustapha Saliou, mu ànd kook mbokki jullit yi ak bokki dëkkandoo yi ak bokki boppam yi, kenn desul, tàmbalee ko ci ay waajuram ak seen xalifa Cheikh Mamadul Bachir. Ñu ngi sàkku ci ndigalu sëñ Abdul Xaadir ngeen ñaanal ko ak wér, ndax yaram bi dafa xaw a sutaate, ak mbooleem lu aju ci Cissé ak mbooleem wóllëre yi nga xam ne suñ borom da ko booleeg moom ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi yépp, teew nañ ci liggéey bu sell bii. Liggéey bi nag mooy sëñ Moustapha da ko toggaloo ay xéwal yoo xam ne da koy yóbbu ci daara yi ak ci yenn këri kilifa yi ci biir Touba. Ñu def ko ay ati at nag, teewlu ma première at mi, waaye def nañ ko ay ati at fii, daje nañ fi ay yooni yoon. Ñun ñëpp nag mooy liñ fi bàyyi. Tey nag ñi nga xam ne ñoo ñëw di ko jëmmal si waa site internet bi, Serigne Ousmane Cissé ak sëñ Ibrahima Diop ñii, lii dañuy seedeel mbooleem jullit yi ak bokk yi ak dëkkandoo yi seen jëf, ñi ci seen jëf ak seen yéene tàbbi ñëpp dañ koy seedeel si. Moo tax ñu ñëw di ko jël nii muy site boo xam dañ ko jagleel Cheikh Abdoul Khadir pour yaatal ko. Kàddu yi ñu tënkloo nag dañ koy tënk, buñ noppee sëñ Abdoul Khadir, sëñ Mor Cissé mii dana ko jox kàddu ak keneen kum jubloo jox kàddu gi. Kàddu yi cant rek ak gërëm ak ñaan. Na li ma ci seede nag man mooy ñu xam ne liggéey bi sëñ Abdou Khadir ci pas-pas la koy liggéey. Doonut boroomi million, waaye li mu yor ëpp nay million wala gën nay million, ndax am nit ñi mooy am ay million, mooy am ay milliards, te suñ borom boole na koog nit ñi. Doy neen ci seede, amut lenn lu mu koy dajaleel di ko fi wacc. Saa su bis bi ñëwee dana fawxa ba jàlloon. Loolu nag la sëñ Saliou daan ñaan, tawféexi Sëriñ Tuubaa ji. Waaw, tawféexi sëñ Tuubaa ji sëñ Saliou daan ñaan, kon moo ci feeñ bu baax. Nee na nag mi ngi leen di seedeel ni xolam sedd na ba fu mën a yem te dana ci dellu si. Mi ngi sant ñépp te di leen gërëm. Xëy na lim gi ngeen jéggal ko, su limee sax day juum, cité rek lenn ci ay kilifa yoo xam ni ba liggéey bi jógee ba léegi da ko ànd ak moom, muy jiital ci bokki boppam. Waaye ci ñim ci waa mën a wax ci ay soppe, nee na sëñ Massamba Seck ak Cheikh Mouhamad Diop ak sëñ Bassirou rakkam ji muy yabal. Sëñ Mohamed nag it dinañ ci cité. Cité gi mooy sëñ Muntaxa, ku gis audio yi bu yàggut mi ngi daa digle ni nañ ko ñaanal sëñ Mohamed Diop, ndax pas-pasam liggéey bii da cee féete foo xam ne sëñ Abdou Khadir nee na maanaam sama classe gi yëpp man naa cee ñàkk ba liggéey bi jeex lépp yéwén, waaye sëñ Mohamed moom taxawaayam moom benn la ci li biir liggéey bi, ci yéene ji, pas-pas bi ak xéewal yi ak lépp rek. Nee na loolu mi ngi leen koy seedeel. Sëñ Massamba Seck it dañ ko daan gis fii mu mën ñu waajur ànd ak ñun, tey mu am mbokk mu wéradi mu muy taxaw, ñu ñaanal ko kooko wér te Yàlla fay ko lam ci daan jëf. Sëñ Basiiru mi ànd ak sëñ Mohamed nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm wayaf gi ak taxawaay bi. Sëriñ Mor Cissé mii di kilifa yebaloon fi njabootam mi ngi nii teew, dina jël kaddu ñëw ci bu baax. Mi ngi koy ànd ak daayira sëtu mag ñi nga xam ne Sëriñ Touba moo leen defaroon. Ñoom sëñ Fallou lay, ñoom ñi ngi fi, ñoom sëñ Basiirou Sylla ak sëñ Abdoul Fatah Diouf, ñoom ñëpp ngi fi, ak ñi amoon yéenay jóge Touba. Defe naa ne sax bu leen sëñ Abdou Khadir wàññul ñi ngi ci yoon wi. Bàyyi loo mii di wëllëreem woo xam ne miin nañ ko fi, sëñ Birane ñoom ñii ak sëriñ Abdoul Khadir Fall ak sëñ Diwaan, sëñ Cheikh Sylla Diwaan ak sëriñ Khadim Fall. Ñii di ay kilifa yoo xam ne kenn ku nekk responsable nga, ñu dagg seen yitte yëpp ñëw teew fii. Sëriñ Cheikh Ndiaye ak kuréelu daayira xasaayit bi ñu àndal di ay jàmbaar yoo xam ne bañ dalee def liggéey bi ba tey ñi ngi leen fii gis, xam nañ leen bu baax a baax. Ñi ngi jóge Touba, ñii am na ñu doon présenté, ñii jóge Dakar, ñii Refane, fu ne nit jóge na fa ba ci biir dëkk bi ñëw ngir jëmmal si liggéey bi. Sëriñ Touba mii di suñu waajur, ndax nijaay la ci sëñ Abdul Xaadir, di suñu nijaay, moom it mësu koo tardé. Njabootam gépp mooy njabootu kër yi, taxawaay yu mag la ci am. Yéen ñi nga xam ne nag sëñ Abdou Khadir daa bokk ak yéen sëñ Mor Cissé nag, nee na yéen moom ay ñayi xare ngeen. Waaw, daa bokk ak yéen sëñ Mor Cissé ay ñayi xare ngeen yoo xam ne mi ngi leen koy seedeel. Yéen ñi mu bokkal baay si ay doomi baay ba ci benn ndey ak baay ak baay, Yéen kenn ku ci nekk buñ ko waxee rek, kenn ku nekk mën nga gis sa bopp. Sëñ Moodu yaa ngi nii, sëñ Moor a ngi nii sa kilifa, sëñ Dame Diop mii di jarbaatam, sëñ Mouhamadal Fadul Cissé, sëñ Mamor ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ci biir Cissé lañ bokk wala ci biir Cissé moo leen yar. Taalibe yi donc rawatina dongay tërbiye yi bañ fi jógee ba tey kenn mësu koo rate. Ku ñëwti da nga yónnee sa addiya. Sëñ waa Xabaan ñi ñooñu ci waa kër sëñ Mor Cissé lañ. Ñoom it wax dëgg Yàlla seen pësséef nee na foo ko takk rek maanaam weesu na ko. Nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Suñu waajur yii nag moom tàmbalee ca yaa Soda yaa bu sa Juuf ñoom. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad Cissé moom it ak sëñ Moustapha ak ñëpp rek. Dama ko bañ ba ñi bokkal sëñ Mor Cissé laa waxoon ndax bañ kenn génn ci biir. Waaw, waaye suñu yaa Sooda si Saaxo moom it ñu ngi koy ñaanal wér, ngeen dolli ko ñaanal ak njabootam soxna Mateeg jigéen ñi mu jiite ñëpp, ñi sant Cissé ak ñi ko santul, ba ci soxna yi ci kër gi. Nee na ñu ngi leen di sant di leen gërëm, soxna yi boppam yeeg soxna yi magam yeeg rakkam yeeg ñëpp, kenn ku ci nekk daal ñayu xare nga. Sëñ Abdou Khadir daal bàyyiwul kenn. Lu juunu ci wax ji wala lu ci gàtt wala lu ci jotul ci ñun la. Sëñ Cheikh Fall, gis nañ leen seen taxawaay, seen pësteef, ñu ngi la koy seedeel bu baax. Yéen ngeen di ay rakk, di ay jarbaat, di ay doomi ndey, di lépp. Kenn ku ci nekk boole nga sa pas-pas, boole say hadiya, boole sa lépp ñëw def ko ci liggéey bi. Liggéey bi nag ku nekk xam na ni moom ku maanaam bu doon balu fital la, ku diir jam nga sooy amu ci. Lu wér a wér la, sooy amu ci, ndax liggéeyal Yàlla la ci togg ñam joxe. Cheikh Ibra bañ koy laaj garaatu góor Yàlla ka ko doon sàkku, da ko ni daa bëgg a dabe. Mu ni ko bindal baatu dabe, mu bind deel ak baa. Mu ni ko bindal baatum ndab, mu bind deel baa. Mu ni ko dabe ndab. Kon képp kuy togg ay ñam yu sell di ko joxe, na la wóor ni maqaamam mu kawe mu ne mën nga ko ca amee. Xéewal gu nekk mën na laa dikkal ci sa dund. Rawatina nag sëñ Touba digal la ko. Sëñ Moustapha mooy Sëriñ Saliou, mooy Sëriñ Touba. Kon laa tafalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi qabuli jani. Kon lii moom ñun maanaam kenn ku ci nekk sa bal daal, waxuma sax jam aw rab waaye daal la rey. Ku fi ñëw sa aajo faju na. Sëñ Soy Mbàkke nee na ko dox sa aajo mbokkum jullit, bu fajoo bu fajuwut la wax, ñu jéggal la say bàkkaar, musal la ci naafeq, musal la ci sawara. Ku ko weddi demal ca téere ba ma nga ca. Kon nag jéggal say bàkkaar, musal ñu ci naafeq, musal ñu ci sawara, kon amee nañ ko ci bis bi. Sëñ Abdou Khadir mii ñu ci boole nag, ñun dañ koy sant di ko gërëm, doy ñu ci moom seede, dañ koy ñaanal rek. Liñ naan doomi ñay jarul ñaanal rëy, ñaanal ko rek mu gudd fan. Bu guddee fan dana toll na mu war a toll. Nañ ko ñaanal lii sëñ Moustapha Saliou gis ba ay daayira di togg di boole di togg ak i kuréel, moom mu xam ne attan nag kay mu jox ko ko, xam na ne sëñ Abdou Khadir nitu nit ñi la, bàyyiwul nit ñi waaye nit ñi bàyyiwuñ ko. Kon nag sëñ Abdou Khadir ngàcca ngaalaama lii yaa ñu ci boole. Kon dañ koy sant, buñ sante Yàlla yonent bi sëñ Touba, dañ lay sant bu baax, sant Cheikh Moustapha di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ñu yàgg ko ko jëfal te yàgg ko yóbbu tam yàgg ko gërëm. Maa ngi jéggul ci kàddu yi juunu na lool. Yow daal ñaan lañ am ak yow ak cant, na ko ñëpp maasee ñaanal te sant ko, ndax lii kat luñ fi jëlee ci xéewal ak ndam moo ñu ko yóbbee. Kon nag sëñ Abdou Khadir ngàcca ngaalaama, jërëjëf. Yàlla na Sëriñ Touba fayal la boppam te jase ceeg tawfeex Sëriñ Touba. Maa ngi jéggul ci kàddu yi.
Laahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ni siyaaree mbokk yi fi teew yëpp, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi, di sàkku mboolem yëpp ñaanal ko muy Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di siyaare bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy samay kilifa, di sama lépp, samay wajur, di sama lépp, samay nijaay, samay maam, samay yaay, samay rakk, ñëpp rek ñu ngi leen di siyaare bu baax. Ci biir siyaar boobu it ñu ngi ci fi ñu war a waxee mooy li nga xamante ni Yàlla suñu borom dogaloon na ñi nekkoon ci muy liggéey bi, ñi ma ko àndaloon muy mbokki taalibe yi nga xam ne suñu borom dogaloon na ne ma doon seen jëwrin. Samay kàddu moom foofu rek laa koy mën a jëmee, ndax awma yeneen kàddu yu ma ci war a wax daal, mooy kàddu yi cant ak ngërëm, di leen seedal yéen kilifa yi ci seen kanam ne leen liggéey bi saa yu jagee rek ñooma. Wax dëgg Yàlla ñaari fan yëpp ñi fi nekkee jàpp naa ne kenn nelawut, kenn kon yaa ngi xool nu mu baaxee. Donte mën nañ jiitloon sax ne ma yaay jëwriñ ci lu ñu def di ma sagal di ma laaj naan ma ndax lii, waaye la ñuy def lépp jag, lépp macha Allah. Aw ma ci lenn loo xamante si ni lu may mën a taxaw la ne kii def na fi lii lu ñaaw wala def na fi loolu kii, lépp rafet. Maa ngi sant mbooloo mi nga xam ñoom laa ko àndaloon ñëpp. Cant gi nag di ko tàmbalee ci waa daara ji ñi nga xam ne ba liggéey bi tàmbalee ba léegi seen doole, Ak seen alal lépp ñëw na ci. Di sant bu baax a baax ki nga xam ne mooy sama nijaay, muy Sëñ Modou Souare, mais nga xam ne moom dafa ànd ak man ci liggéey bi ba pare jiital ma ci. Nga xam ne lépp loo xam ne lu muy def sax dañu ci man ne ma nangam ak nangam. Ba liggéey bi tàmbalee ba léegi ñoo ko ànd. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Di wax ne rek nag lii moom ab soññee lay doon ci ñun. Ni mu doonee ab soññee mooy liggéey bi ñun ñoo ko moom. Te saa yu bis bu ñu xoolee nag ba mu jógee ci suñuy loxo, danañ ci topp daw te dootuñu ko jot. Kon nañ ko fonk bu baax a baax a baax a baax, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Képp koo xamante si nii jàpp nga ne yow ci kër gi nga bokk wala nga am nga fi lenn looy safoo, jàppal ne liggéey bi sab liggéey la. Nekkul liggéey bi Sëriñ Abdou Khadir rek, liggéey bi Sëriñ Touba la, mu dugal ko ci kër Sëriñ Touba. Kon képp koo xam ne nii jàpp nga ne boo ci jàppee mu dem, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, gën cee jàpp, te xam ne liggéey bi liggéey bi Sëriñ Touba la. Te it ni ko Cheikh Mamadou Lamine ni mu ko waxee léegi rek, dabe moom ndab. Képp koo xam ne nii jàpp naa ne képp koo xam ne nii feeñ nga ci, dootoo nëbb ba mukk. Kon ñu ngi ñaan suñu borom kàttanal ñu te dëgëral ñu ba liggéey bi yëpp suñu borom nangu ko te làqal ñu ko fa làq yeegut. Ñu ngi jégguluwaat wàcc kàddu yi foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waxuma la ak nag sëtu Sëriñ Tuubaa teg la loxo di la jox ab liggéey. Li tax ma ne jikkoy boppam bu ci yemoon, ñii fi teew ñi ñëpp kenn ku ci ne la nga seq Abdou Khadre xam nga ko. Teg na la foo xam ne, jaar na ak yow foo xam ne bokkul ak sa moroom, te kenn ku ci nekk boo waxalee sa bopp dana la leer nañ. Loolu ñi fi teew rek doy na ci misaal, waaye daf koo dajale fépp. Man waxtu wu ne dama koy wax ni ko man danga maa yéem, këram gii mënu fee toog ñaari fan yu tegaloo. Lépp lu mu dégg ak fu mu ko mën a dégg, dana taal otoom dem def ci yitte ju mat sëkk. Man nu ko yaram at na sax, wax dëgg Yàlla daf maa jaaxal, waaye nag liggéeyu Sëñ Tuubaa moom moo toll noonu. Kon jikkoy boppam jooju képp bu ci yemoon, lu mu song da koy daan. Waxuma laa nag kii suñu yaakaar, di suñu wasila, di Sëriñ Tuubaa, wëlbatiku yëkkati ab liggéey teg ko ci loxoom. Lu mu diis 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 diis, day woyof toy ci kawam, ndax moom mi ko santaane moo koy téyel boppam. Dégg naa fi tur yi nga xamee ne ñu ngi leen di sant. Dëgg la, man laa yaskuru naas laa yaskurullah, waaye sant googu ñu leen di sant, ñoom ñoo war a sant. Ñoom ñi Sëriñ Tuubaa jox ab liggéey ba xiir leen ci, teg leen ci yoon woowu ñu ciy jëf. Loolu képp ko def ku ne, yow yaa war a sant Sëriñ Tuubaa, ndax benn waaye nga ca sa wet bëggoon a am li nga am, bëggoon a man li nga man, bay jëf li ngay jëf, te Yàlla joxu ko. Kon ki ko Yàlla jox ba noppi, mu am xemmem teefu liggéeyal Sëriñ Tuubaa, xool bunt bu ko wóor ni fii bu fa jaaree dana liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax dana def lu ko neex. Kooku ku koy sant ku ne, sag baax a tax nga di ko sant, waaye moom moo war a sant. Ñun ñi ñëpp nag nga xam ne ñooy bokk itam, ñun ñoo war a sant Sëriñ Abdou Khadir, ndax Abdou Khadir xeebut kenn ci lennam. Liggéey bii bu ko sëñ bi joxoon, bu doonoon yaafuuse du dem fenn, bu jàppoon ne it mënu ci dara it du dem fenn, waaye da ko jëfe pas-pas ni nga ko waxe. Ku ko ci fekk mu ànd kook yow, ku ko ci fekkut it mu dem. Moom foofu la teg liggéey bi, moo tax it at mu ne day kawe njort. Gën a la góorgóorlu, Sëñ Tuubaa moo ne ci sa gannaaw, dana la jàpp, dana la jàppale. Te kat bu dul dara da nga judd fekk ko fi. Wax naa ko fii, bu dul benn du ñaar. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ma nga ci kërug dëgg, Serigne Saliou Mbacké ma nga ci kërug dëgg. Kenn ku ci nekk bi ñuy tuuti doon tuuti tànk, fii lañ daan andi seen gerte, gerte jiwu, ñu andi ko fii ci kër Sëñ Abdou Lahad gii, teg ko ci loxol Sëñ Ibrahima Cissé. Mu wooteeg waa dëkk bi yëpp di ñëw, kenn ku ci nekk ñu jox la nga liggéey bañ def ko ak kemb. Fii lañ daan yanu ay añ di ko yóbbu foofa. Cheikh Abdoul Ahad lépp lu mu masaa joxe fii ci waa barsàq yi, Sëñ Ibrahima lay woo ba mu ñëw mu teg ko ci loxoom, wala mu yónni ndaw li ne ko boo demee àndal ak Ibrahima. Cheikh mun Cheikh sëñ Moustapha mii fii la nekkoon di fi jàng, taqoo woon ak sëñ Ibrahima lool. Taqoo googee moo dem a dem a dem ba sartaagal ba bool ba lii xew-xew. Kon da koo donn.
Doon nag ak donn dañoo bokkut. Ndab yii yàgg na fi. Fii lañ ko daan togg di ko yóbbu Touba Daaru Minam, di ko yët sëñ Basiru, sëñ Moustapha Basiru. Suñ way jur yi foofu lañ jaar. Daa nañ ko toggee fii di ko yóbbu Poroxaan. Loolu fàttaliku nañ ko, yàggut. Kon su demee ba Abdou Khadir tey jii yan boobu suñ borom teg ko ci loxoom, ñun de na la wóor ne noonu nangul nañ la yan bi bu baax, te di la ci ñaanal nag nga am ci lu kawe sa njort, te fas ko yéene nag di ko ànd ak yow. Di digal nag ñi nga xamee ne ñoo bokk ak moom itam, taxaw nañ ci niñ ci war a taxawee, waaye dama bëgg ñu yokkaat pas-pas yi. Bokk teew baax na, waaye nañuy teewal, nañuy teew tey teewal li ñu am, di ko jéem a dugal ci liggéey bi, doon teew 20 la it nañ koy def. Nañ ci ni lëjji bañ xam ne lii lañ ci bokk. Loolu moom ñun ñëpp nañ ci maase, te xam ne kat sëñ Tuubaa moom bu la joxee cër, yaay téye cër ba, foo bëgg mu yegg fa yaa ko fay yeggale. Loola nag mooy na nga koy téye. Abdou Khadir nag buñ ko téyee, buñ ko téyelee suñ bopp lañ koy defal, suñ ko ko doyalee tey suñ bopp lañ koy defal, waaye moom li muy am am na ko ba noppi, ca day wéy rek. Kon nag maa ngi digal mboolem kuy sama rak, mboolem kuñ bokkal kër gi, yii buñ koy sàggane nañ ci farlu bu baax. Kër gi ñëpp war nañ leen a dégg, ndax mosuñoo doon yaafus. Te suñ Mor Cissé mii borom dëkk kër gi daana wax naan man duma ànd ak kuy des gannaaw, duma ànd ak kuy des gannaaw. Wax na fii sëñ Moustapha Cissé, bàyyi sëñ Basiru mii, ni ko Moustapha mbaa ñeewu leen kenn, Moustapha mbaa ñeewu leen kenn, Moustapha mbaa ñeewu leen kenn, ba muy ñett yoon. Mu ne ko Moustapha bu leen ñee kenn de, kenn ku ne ci mayug baayam lay dox, ca liggéey naa sëñ Tuubaa ba mu gërëm ma. Kon kooku ku mu meññ ku ne lay ndam li mooy jéem a tege ci yoon wa rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngeen baal ñu àq.
Jërëjëf waay.
Bu baax di ziar bu baax sunu kilifa yi fi nekk yëpp, di dogal ngant bu baax nag ci wax ji ci kaw sunu kilifa yi jël kàddu ba yeggal. Sëriñ bu baax bi wax na lépp, ndax it ñëpp ay taalibe lañ, te baaxoo nañ ñun murit waxtu wu nekk ñuy ñaan ngërëmul sëriñ bi. Ñun murit waxtu wu nekk loolu la ñuy ñaan, te kenn ku nekk suñu yaakaar naa day moom loolu lay sàkku muy ngërëm. Te booy xool li sëriñ bi wax ne waq di xawaaijal lazina daamu fii xidmatin wa hablahum maaraamu, te loolu ñun waxtu wu nekk loolu la ñuy wër, durus geeg yeesal lu geeg maanaam gën a murit geeg loolu yëpp loolu la ñuy sàkku. Yàlla dogal bay dox ak ci mbaaxam ka bind bayit boobu jox ñu ndigal, jox si Abdou Khadir mi ndigal, ndax Sëriñ Tuubaa moom moo ko jox ndigal ci mu liggéeyal ko. Te lii liggéey la, te yoon murit lépp lépp loo fi gis sa morom raw rek fii la la rawee, fii la la rawee. Sa morom day nefee di ñaq, mais boo xëyee da nga gis mu ne fu kawe. Lépp lu ko maye mooy dafa liggéey, dafa jëf, te dara sëriñ bi nekkul hasard. Te ñaanam googu wax di xawaa ijal la ci ndaama googu noonu, waxtu wu nekk dañ koy gis ci taalibe yi ñu ko ci ñoom ci yu mel nii. Kon ñun dañuy sant li sëriñ bi wax sànq, ñun sëriñ bi war ñoo sant, ñun ñoo war a sant si Abdou Khadir mii, ndax daf ñoo boole ci liggéey bi. Mënoon naa jël liggéey bi ak njabootam ak soxnaam, bu ci accepté mu togg yenu gaare fi ay oto yóbbu, waaye daxaa lawal. Kon pay gi bu ñëwee kenn amul yaqin ne kenn ku nekk sab cër da nga koy jot. Loolu kenn amul kenn naatable wala. Kon lii ku fi dugaloon 10 dërëm na la leer ne dugal nga ko sa compte banque boo xam ne ëllëgee dana yëkkati lii ne lii sa fay la, yaa ko fa jëf. Moo tax sëriñ bi daane la ne nañuy ñëw tey, nañuy teewul tey teewal. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Ñaareel bi mooy fañ koy jëmee, ñaar dafaa nekk bu asaar bi rek laay wax, muy dongo yi ñu koy jox après. Te it ñam nekk loo xam ne kenn ku nekk bu sa njàng soriwul sax xam ngeen li ci joxe ñam. Maanaam damaa nëbb yeneen yeeg ci ndigal liñ ko amee ak yooyu yëpp dama koy nëbb, mais damay waxee fi ngeen xam ne fi ngeen toll mooy joxe aw ñam ak ñañ koy jox, ak ñañ koy jox yan nit lañ, ay dongo daara lañ ci li ñuy yëngu muy Alxuraan. Kon foofu képp kuy ñëw ak bés bii bu weesoo, kenn ku nekk su ñun war na kaa waajal ci anam boo xam ne yow kenn du la ci ëppale, muy loo xam ne waxtu woo ko indee bu déwénee mu gën a yokk. Te xam ne yow li nga fi indi doo nekkul loo jox kenn, ab compte banque la boo xam ne yow yaa ngi ko ubbi toog di xaar. Te ñoo doon ay murit, te li si nekk si suñu poos bi sëriñ bi moo ko moom. Te waxtu wu nekk ab taalibe li muy dagaan ab sëriñam mooy di jële ci moom ndigal. Suñu kilifa yi baax yi fi jógee yëpp, Fi ñuy gën a amee mbégte ba am kontaante mooy dem ci sëriñ bi mu jox leen ndigal. Foofu dañuy am aal, dañ ciy bég, ndax la dañuy xam ne ala kulli xaalis moom sëriñ bi moo leen liggéeyloo. Te ki liggéeyloo sëriñ bi xam ngeen ko, muy sëriñ bi. Kon dañuy sant bu baax si Abdou Khadir mi. Li sëriñ bi wax ci moom rek doy na sëkk ci mbaax. Man moom xamuma leneen lu may wax ci moom. Waaw, ci yaatu, ci nite, ci dal, ci bëgg lu baax. Ñaareel bi mooy ci li muy yëngu muy alxuraan. Foofu rek daanaka moom mënoon naa ne buñ ci agsee day daam da koy bàyyi ak taalibe yi, waaye day ñëw ànd ak ñun ak moom ak ci liggéey bi. Kon dañ koy ñaanal waxtu wu nekk ñu ciy dajee chaque jour ak ngërëmu sëriñ bi. Yàlla saa borom dañu ko gën a ma gën a ko man loo. Bu ñu fi jógee chaque at niñ ko bëggee, comme tey jii muy gën a fawxa waxtu wu nekk. Képp ku fi jógee tey nga mën a waajal déwén. Incha Allah Yàlla bàyyi ñu fi ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Di ko ñaanal waxtu wu nekk, képp ku fi teew te am yéene jëf si lu kawe si njort, yal na balaa déwén Yàlla saa borom kàttanal la, dëgëral la bu baax. Ñu ngi wàccee foofu kàddu, di leen sant yooyu ñëpp, tey baalu àq bu wax ci kàddu yi. Daa nekkoon lu mënta ñàkk rek, moom mu doon kenn si ñun. Du ma si mën a yaatal ak du ma si mën a wax lu bari, waaye sant nañu bu baax. Yal nañ ci am ngërëmu sëriñ bi. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Di wax ne rek xanaa kon dafay tàmbali ak cant goo xam ne nii xam naa ne moom xolam fees na fees goo xam ne nii cant gi moom waxtu wu ne day bëgg mu mat, mu mat sëkk. Waaye nag lu mu mën a doon rek dañuy xam ne ak cant moom cant rek lay doon. Waaw. Cant gi nag dama wax ne moom mi ngi sant bu baax a baax soxna yi nga xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi. Di ko tàmbalee ci ki nga xam ne nii mooy magum kër gi. Ñëpp rek suñ limee dañuy juum. Soxna Mbène Ndiaye, soxna Maam Faati Cissé, soxna Mariam, soxna Ndey Faatu, soxna Maam Jaara ak ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi ñëpp, soxna Aji Gay, ñëpp rek, ki fi njëkk ba ci ki nga xam ne moo mujj. Nee na cant gi boole leen ko ñoom ñëpp. Cant gi nag di génn ba ci ñi nga xamante si nii ñoo ne ci koñ bi, di ay soxna, di ay góor Yàlla, ñëpp cant gi. Ba léegi cant gi mi ngi law mbooloom koo xam ne nii mooy kilifaam ci jigéen ñi, di soxna Mati Cissé, soxna Maam Anta ak soxna Fatim Mbay, ñoom ñëpp su limeer day juum daal. Nee daal mbooloom koo xamante si nii rek maam bokk nga ci famille bi te ñëw taxaw ci liggéey bi ak boo taxawut lépp it xam na sa yéene. Nee na cant gi moom am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ginnaaw bi loolu jàllee, mu ne mi ngi sant ñi nga xamante si ni ñooy mbokki taalibe yi, muy waa xabaan yi ak kuréelu Jalibatu gi nga xam ne ñoo fi teew ak ñëpp rek. Koo xam ne rek teew nga ci liggéey wala amoon nga yéene teew ci rek, nee na amel na la cant goo xam ne nii lot na tudd ko ci làmmiñam. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ wi, di jiital ci cant gi Sëriñ Modou Cissé, sëñ Baye Cheikh Diaw, sëñ Góora ak mboolam ñi nga xam ne rek bokkoon nañ nekk ci waañ wi, sëñ Fallou Cissé, ñëpp rek. Nee na maam daal cant gi daal ni ma ko waxee man lot naa ci jotli ko, waaye cant moom cant la rek. Léegi la in sakartum la azidannakum. Kon ñu ngi wàcc foofu kàddu yi di wax ne daal moom ni ñu ko waxee woon daal mënuñ ko waxee noonu. Waaw, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, mboolam ko fi teew rek sant na la, gërëm na la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen siyaara te di leen baalu àq, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Basiiru Cissé mi nga xam ne mooy borom kër gi tey, di xalifab Sëriñ Mor Cissé. Comme ni ko kilifa yi waxee rek, dafa nekk ci jagadi ba tax mënta teew ci mbooloo mi, waaye maa ngi sàkku ci mbooloo mi ñëpp ñu ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool ci mu ànd ko wér. Li ma ci wax nag lu néew rek la, kàddu yi moom li mat a wax lépp kilifa yi wax nañ ko. Keneen mënu fee wax lu weesu liñ fi wax. Dafa tombe rek, cant moom mënta weesu sant, waaye nag dama leen di seereel ne sant naa leen cant goo xam ne ci sama biir xol laa ko tibbee, ndax liggéey bi lépp da ngeen ko ànd ak man, muy liggéey bu diis, di liggéey bu metti, waaye di liggéey bu woyof. Ndax ndigal moom, comme ni nga ko waxee rek, saa yu jógee rek dañoo wax ne buñ la digalee nga xam fa nga jëm, nga maanaam nga jëfe ko, loolu nekkul ndigal. Ndax sëriñ bi ba mu ma digalee bu xam su ma leeroon ne nii lay demee, su ma ko defee day mel ne kon dama caa xam dara. Waaye suñu borom bi seere na ne maa ngi sant ñëpp, ndax sëriñ bi ni ko suñ Mor waxee rek, borom kër gi mos a ànd ak kuy des ginnaaw. C'est képp ku fi nekk di góorgóorlu ak su néew, jàpp naa ne la fi Sëriñ Tuubaa defoon moom du fi jóg ba mukk, ndax mi ngi fi.
Cool yi nag moo bari lool rek, ba kenn ku nekk di rëyal mbubb ak rëyal dara, waaye ku ne xam na sa bopp. Kon ñi ngi ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa, mbooleem ñi fi teew ak ñi yéenee teew ca teewuñu ñëpp, ak ñi ci jëf ak ñi yéenee jëf ca seen kàttan matiwu ko ñëpp, lépp luñ fi jële ci yiw ak ci tiyaaba, Yàlla nañu ko Sëriñ Tuubaa boole. Damay bañ di lim nag di juum, waaye ñëpp maa ngi seere ne maa ngi sant ñëpp, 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 di leen gërëm. Bi ñuy nekkee ci digg liggéey bi, jëwriñ yi maa ngi déglu seen waxtaan, muy ñoom Sëñ Xaadim Ñas ak Sëñ Seex. Damaa romb dégg ñu sànni kàddu boo xam ne dañ doon sant ci liggéey bi. Daane ku ne xam na ne lii jëfi Sëriñ Tuubaa rek la. Daane ñun ñàkk ñu fula ba luñ dégg rek di ca dem. Loolu moo fi dajale mbooloom yëpp, ndax ñii ku ci nekk am ngam xel ca dara sikkut ci yow, ci maanaam ca it Sëriñ Tuubaa dong la ñuy xeeñtu. Kon li tax ñëpp dagg seen yitte yi ñëw ànd ak man liggéey bi, kon ñoom fi ñu teg seen tànk xam nañ ko bu baax. Liggéey bi nag mi ngi nii rek, man xataluma dara. Dama saa su ma jotee ndigal li, fu ma ko jotee rek, tàmbali naa képp ku ko war a yëg rek ma wax la ko. Du ma dem ci kenn nag ne ko jox ma ñaar dërëm, waaye fi ma toog laay toog, lépp fekk ma fi. Ndax man damaa seere na liggéey bi li muy rëy rëy ba fii ma taxaw di wax ak yéen, suñu borom bi seere na ne benn bor bu ma ci am, gis naa ko Sëriñ Tuubaa ne amul.
Sëriñ bi xoolee ba xam ni moom am na ñu war a àndal, am dimbalul sëriñ bi ak tawféex sëriñ bi, da ko koo sas. Moom nag ñim àndal mooy ñun ñii teew, ñi ñëwut te am yéene te tàbbal ci seen ñaqit ñi ngi ci biir. Kon nañ ko ñaanal gudd fan ak wér. Ndam la nga xam ne ay maamam ak i waajuram amoon na ko, mu am ko mook ay magam ak i rakkam ñoom ñëpp ci barkeb Sëriñ Saliou. Buñ fi jógee nag, ku romb ndox ci yoon wi, boo yoreb 100 wala 200 te mën cee dimbali sa mbokkum jullit, ñi ngi koy sàkku ci barkeb Cheikh Abdou Khadir. Ndax tàngoor bi metti na, mar bi metti na, te bëgguñu kenn lixtikaaf fa la muy am coono bañ àgg ca sëriñ ba, aajo yëpp faju. Bisimilah sëñ bi, aco ñaan.
Ni nan waaw te dal nu fay yéen yéenam. Sunu yoneen moo njëkke waaw, naka ne waaw mu dal ni waaw, soppa ki bañ ku ne ni waaw, tey dégluwaat ndigalam. Ruu yi jungaama ndax ragal yi ak cofeel di leen yëngal. Am na keroog mu ñu xamal xam-xam ba tey lañu ko xam. Yeneen bi booba lanu wan kanam, ñi gën booba la woon, booba la Cheikh metteel woon. Murit yi booba lañu am, booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon. Mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ne nag njëkkam. Booba la Bamba gañe woon, booba la waayam falu woon. Mbaax gi fi tey booba la woon, lu ne ci nit ne nag njëkkam. Li leenu tegtal ba fi tey, ni ab sëriñ du ku nu jay, ku beru mel ne aji say, judd du reenu garabam. Mbaaxu keroog gaay law ba tey, bonu keroog itam du moy, la woon keroog gay wey di wey.